Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ok. Caméraman yi mën a jël bu baax, micro yi kawe na trop. Ah, alors Ousmane, yow nga bokk si initiateur événement bi tey, lan ngay wax devant la presse?
Waaw, li ñuy wax mooy d'abord di remercier Sénégalais yi nga xamante ne nii malgré mi ngi taw, mais jóge nañ seen kër, ñu déplacé wu jógee partout, donc ñëw fii. Te seen ñëw nag donc dafay symboliser li nga xamante ne nii moom mooy la jeunesse sénégalaise. Pourquoi ma ne dafay symboliser la jeunesse sénégalaise? Parce que la jeunesse sénégalaise mooy jeunesse boo xamante ne nii donc toujours dafay taxaw di xeex pour li nga xamante ni moom mooy justice sociale. Te loolu nekkul lu bees, dafa commencé depuis indépendance du Sénégal. Donc xeex amoon na fii, ñu rey 40 personnes ci benn jour, teewul toujours peuple bi dafa continuer di déterminé wu. Ci jamonoy Mamadou Dia, wàcc ci Omar Blondin Diop, wàcc suñu maam Ablaye Wade, ba tey suñu génération bi nga xamante ni moom la ñu tollool, mu tolloog président Ousmane Sonko. Donc génération boobu nag taxaw xeex, joxe seen bakkan, joxe seen liberté, tuur seen daret uniquement pour li nga xam ne moom mooy Sénégal. Bi ñu koy def, defuñu ko pour ku leen jox xaalis, defuñu ko pour ku leen nommer ay poste, defuñu ko pour lu neex kenn wala lu naqari kenn, mais dañ ko def pour li nga xam ne moom mooy suñu Sénégal mu jëm si kanam. Te yaakaar naa tey xeex boobu nga xam ne moom lañ doon xeex démb, tey réussir nañ ko. Parce que pourquoi ma ne réussir nañ ko mooy li nga xam ne moom moo taxoon ñuy xeex, genn wàll gi mooy fexe ba teg si réew mi ay nit yoo xamante ne nii ay nit yu diñ la ñuy doon, ay nit yoo xamante ne nii dañuy def lépp loo xamante ni moom la ñuy def si réew mi, donc dañ koy def pour askanu Sénégal. Yaakaar naa ne loolu nag donc am nañ ci ndam si benn côté. Léegi loolu nag, bu fekkee dox nañ ba jamono tey ñu nekk en 2025, am ñoo xamante ne nii ñoom lañ àndaloon démb ak barki démb ñuy xeex, ñoom ñu joxe seen bakkan, donc ñu rey leen si anam bu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Am ñoo xamante ni torturé nañ leen bañ mujj ñàkk seen bakkan. Am ñoo xamante ni nii plus de 2000 personnes ñu jàpp leen, tëj leen si kaso bi. Ñun ñi nga xamante ni Yàlla def na ñu dugg kaso ba génn, dara daluñu. Donc normal na ñu taxaw, donc organiser lu mel nii, wax leen ne leen kat jàpp leen ne yéen a ngi si biir suuf, mais li nga xam ne moom ngeen doon xeex démb ak barki démb ba tax tey ngeen ñàkk seen bakkan, ñun dinañu taxaw ngir leeral loolu noonu. Moo tax ñu jug pour réclamer justice. Te si justice boobu nga xam ne moom la ñuy réclamer tey, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama gëm ne même sentiment la am ak Ousmane Sarr bi nga xamante ne nii mi ngi taxaw fii di marche pour réclamer justice. Dama gëm ne justice boobu ñuy réclamer, le premier ministre Ousmane Sonko nga xamante ni nekkul ci biir Dakar, dama gëm ne même sentiment la am ak Ousmane Sarr bi nga xamante ne nii dafa taxaw tey di réclamer justice. Ba si le président El Malick Ndiaye, même sentiment la am. Kon sentiment boobu nag, bu ñu koy def, donc du pour xeex kenn wala pour teg pression, parce que nag le président moo ne bu fekkee ne citoyen dañu gis ne justice bi ni mu doxee dafa yeex, am nañu droit ñu teg pression, bu ko defee justice bi def liggéeyam. Parce que nag bu ñu fàtte ne la justice rendue au nom des peuples, par le peuple, pour le peuple. Bu fekkee nag dañu ne yoon dañ koy def jëmale ko ci askan bi, pour askan bi la, askan bi ñoom ñoo koy jëfandikoo. Bu fekkee ne victime day am, ñoom ñoo siy victimisé wu, bu jaaree yoon ñoom ñoo siy jariñu. Kon askan boobu noonu dañu am droit di taxaw di wax li nga xam ne loolu la ñu xalaat si ñi nga xam ne noonu la yoon di doxee si biir réew mi. Loolu moo tax tey ñu taxaw fii nii. Te jamono bi may wax ak yéen, bëri na autorité yoo xam ne sànq ba léegi sama téléphone fayul, ñoo xam ne ay ministre lañ, yenn yi ay directeur lañ, yenn yi ay député lañ, ñi ngi si yoon bi di ñëw taxaw fii ak askanu Sénégal pour ne ñoom it li ñu bëgg mooy yoon def liggéeyam, bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ñu xam ñan ñoo leen rey. Donc yeexaayu justice boobu nag tey moo tax ñu ñëw taxaw fii nii. Kon dañuy d'accord que ne ñun ñëpp que ne yoon ni muy doxee si réew mi donc dafa yeex trop, te yeexaay boobu moo tax tey ñu woo askan bi. Te alhamdulilah, parce que tey malgré gis nga ne donc taw bi xaw na xawoon na bëri tuuti, mais askan bi ñëw nañu massivement taxaw ànd ak ñun pour réclamer justice. Kon yaakaar naa ne marche bi moom am na réussite totale boo xamante ne nii donc am na ko déjà te commencé gul.
Ousmane, seen intérêt nekkul ngeen ànd def benn say, waxandoo, xàccandoo, dóorandoo, ndax du lu jàppoon loolu mooy seen intérêt?
Waaw, xam nga tey pour man intérêt ànd nekk benn say, da ngay gestu xool ñi nga xam ne ñoom ñoo teew fii. Nga gis fi ay mag, suñu yaay booy yi, nga gis fi suñu papa yi, suñu ay grand, suñu ay rak, ñoom ñëpp ñu taxaw ñëw pour soutenir ñu, ànd ak ñun ci combat bi ñu def. Xam nga fan ngay xamee ba xam est-ce que combat bi am na légitimité, waaw wala déet? Mooy bu ñuy wootee, est-ce que nit ñi bàyyi nañ li nga xam ne loolu lañ doon def, ñu génn ñëw taxaw ngir jàppale ñu? Te tey boo xoolee nit ñi ni ñu génnee, nga xam ne ñi nekk fii nii c'est des hommes de valeur, dafa nekk ay nit ñoo xam ne dañu am dignité ak ngor. Kenn joxu leen paas, kenn joxu leen 100 francs, kenn yebu leen si ay njaganjaay, kenn joxu leen paasu taxi. Ñoom ñoo jël seen xaalis, paasal seen bopp, ñëwal seen bopp. Kon doo saa léegi loolu rek jox na légitimité ñun ñi nga xam ne loolu la ñuy def. Ñun nag li ñu mën mooy Woote, parce que nag dama koy wax, gis nga, xeexal Sénégal comme ni ñu ko yàggee def, am na woote waaye amul xaare. Bu ñu wootee nag, képp koo xam ne war nga see bokk dinañ la woo, waaye nag bu dem jotee moom, donc dañuy dem, képp kuy ñëw nga dab ñu si yoon bi. Te moo tax wax dëgg Yàlla beddiwuñu kenn, xaajalewuñ kenn, moo tax ñëpp la ñu woo ñu ñëw jàppale ñu si, donc ngir justice def liggéeyam pour ñi nga xam ñoom ñooy martyrs yi fi ñu tëdd ñu mën a tàlli. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Waaw, marche bi ñu ngi fii si rond point école normale, fi la marche bi di démarrer, parce que xam ngeen ne bi ñuy déposé lettre bi, biñ ko yóbboo si préfet, dañ ko defaloon ne ko dañu bëgg kan nga may ñu marche 15 heures ba 18 heures. Mais après préfet bi autorisé ñu ko, waaye nag bi ñu ko autorisé daf ñu defal ne léegi est-ce que du ngeen démarrer 16 heures ba 18 heures. Kon yaakaar naa ne loolu moo tax ba tey ñu taxaw fii, parce que préfet danañu 16 heures ngeen di départ. Kon 16 heures boobu léegi mu jot, bu jotee incha Allah dinañu départ. Bu ñu déparé, yoon bi la ñuy jaar dem fi nga xamante ni moom mooy Sédo, incha Allahu rabbi. Te am nañ yaakaar ne donc dina jaar yoon comme niñ ko bëggee. Kon xam naa ci kanam tuuti, 16 heures lu mu tegal rek, bu soob Yàlla dinañu départ dox ànd ak Sénégalais yi dem. Merci.
Merci beaucoup. Alors Ousmane Sarr bokk si initiateur événement bu, donc voilà, moom moo ñu yëkkati ay kàddu di wax. Donc xam naa nag li ci des bariwul, ñoom à partir de 16 heures lañ leen jox donc.
Comme ni ko waxee Ousseyn, mu nekk li nga xam ne tey nee na am na ministre yi ak ay yenn DG yi nga xam ne bëgg nañoo teew fii ngir kon mën a rek daal di assister li nga xam ne moom mooy bile manifestation. Mooy rek taataan kàddu yi nga xam ne dañ fay ñëw.
Voilà, bon, en fait pour dolli rek un peu ci information bi, Mohamed, dafa mel ne ñoom 16 heures la ñu war a lañ leen jox pour ñu démarrer, jeex si marche 18 heures. Donc fii la ñu départ école normale, jeexale fi nga xamante ni moom mooy rond point Jet d'eau. Sànq ñu ngi dégg, waaw, allez, allez.
Loolu tax ñu insister ci question.
Ouais, c'est important, c'est important.
Bi ñuy invité def affiche bi, dañu waxoon ne 15 heures gis nañ ne 15 heures passé na, te marche bi même bu ñu ko autorisé dafa am timing boo xamante ne moom la war a durer.
15 heures,
Donc dégg nañ ko, préfet moo leen ñaan que ni mu deer li nga xamante ne moo di 16 heures, war a mën a jeex li nga xamante ne moo di 18 heures. Mais nag Ouzin, remarque bi nga def ma def ko mooy peut-être moom ñëw na ci sànq, mais gisaguñ fi benn haute autorité bi nga xamante ne bokkee na Pastef, wala mu nekk ministre, wala mu nekk DG, wala mu nekk député bu ñu gis mu teewagum fii. Donc loolu peut-être moom joxe na explication yi, nee na am na ñoo xamante ne ñu ngi nekk ci yoon, donc.
Mais ouais, Mohamed, mais loolu aussi tamit, d'une part man yenn autorités yi nga xamante ni voilà, en tout cas ils sont en cours de route wala ñëwuñu, ku ñëwul man d'une part mën naa ne jàpp ne ragal da ciy am, parce que gis nañu ñoom ex détenu ñu si bëri dañuy attaqué ñi nga xamante ni mooy yenn DG yi, yenn ministres yi ak yenn députés yi. Donc pour bañ ku leen yuuxoo wala ku leen yuuxoo, xëy na moom moo tax ñenn ñi di ragal. Mais l'un dans l'autre, bu fekkee ñoom dëgg rek moo taxoon ñuy xeex, bu fekkee ñoom justice rek moo taxoon ñuy xeex, pour man waroo bañ sax koo xam ne daf lay ŋàññi. Mais yéexaayu justice bi ñoom seen droit la ñu kaas ko, mais jàpp nañ tamit dina am marché bi dina am ci dal, parce que 2, 3 heures de temps la ñu bëggoon, malheureusement 2 heures de temps la ñu leen jox, te certainement police dina leen encadré. Mais ñi nga xamante ni en tout cas xàmmee woon nañ ne ñu doon wàcc ci terrain bi di dox, ñooñu yëpp boo xoolee pratiquement ñëw nañ fi. Mais am na ñoo xamante également ñëwaguñ, parce que ñoom gis nga depuis démb ba léegi am nañ coow seen biir. Moo tax sànq ma posé ko question bi de façon indirecte pour ne ko ndax seen intérêt nekkul ngeen jàppante. Moom nee na li ko ci intérêt dëgg-dëgg mooy mag ñi ak xale yi ñëw nañ, te bon, comme gis nañ fi mag ñi ak xale yi, mën nañ jàpp loolu. Waaye nag li leen di gënal si seen xeex mën a nekk benn mooy gis naa ñu bari si ay audio, ci ay vidéo ñuy wax ni ñoom tey duñ fi teg seen tànk. Et pourtant ce sont des détenus en fait, des ex détenus, ñoom ñëpp ay ex détenus lañ, mais nee nañ yëgaluñ leen et cetera.
Mais est-ce que ex détenu boobu war dina mën a exister? Bu ñu basé woo ci li nga xamante ne moom mooy am loi d'amnistie bu ñu teg. Donc pour man ñoom ñëpp, comme li nga wax tout à l'heure, dañu war a boole seen ay force, war a mën a regrouper li nga.